Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisub xasida. Di nuyu mboolem kilifa yi fi teew yépp, di ndokkeel mboolem ahlu xasida yi fi teew yépp ci liggéey bu màgg, bu rëy, bu am solo bi nga xam ne li fi rot tey ci ay xasaayid ci lu ñu jàng, li fi juddoo ci njariñ àdduna sépp xaj na ci. Yàlla su borom nangu lépp te ful ko te tasaare njariñ yi ci mboolem jullit yi. Xëy na waxtaan wi du gudd, soññante leen doon rek boo xam ne suñu bopp lañ ciy jiital ci xasaayid yi. Ku ne xam nañ Sëriñ Tuubaa xasidaam yi mbindam it bokk na ci. Ku ne xam na ne nituk Yàlla ku nekk ak la ko Yàlla séddee, moom ne cër bi gën a rëy ci lu ko Yàlla séddee mooy bind. Karaamati xattu yadi fii xidmatil muayyad, nee na karaamaam mi ngi ci mbindum ndeyjoor, mbindum loxo. Ku ne xam na ne sëriñ bi dafa boole woon ñaari yëf ci ab liggéeyam, mooy xifz ak tajdiid. Xifz mooy lim fa fekk muy lislaam ju leer nañ, ju set wicc, ju raxul dara, lislaam bi suñu Borom wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci alquran, mu leer la ko sunnaam. Lislaam jooji moom la sàmm, aar ko, ñoŋal ko ci bépp bidaa, ñaanal aar ko ci gépp yàq ak gépp jalgati ak gépp safaan ak bépp rëng-rëng. Loolu mooy xefs gi. Bu dee tajdiid gi nag mooy mu indi ci ay njàngale yu yaatu yu leer naññi, xamal ko aw nit ba ñu xam ko dëgg dëgg xam, mu toqi leen ci, tàggat leen ci bañ gëm ko ngëm gu wér, waaye itam mu yéegal ci, dëgëral ci seen pas-pas ba dootu yolam, dootu fecc ko, mu yéegal ci seen yitte ba marale nag seen Borom subhanahu wa taala. Yeesal ko moo tax mu nekk muxaafid wa mujaddid, muxaafid wa mujaddid. Yeesal ko gi nag ma leeral saa su nekk ne ci yetti yëpp la ko def, muy taalif ak jàngale ak yare. Taalif moom yi nag cee lim bind lépp dugg. Taalif sëriñ bi dafa seetli ko ci ñetti xaaj: xaaj bi jiitu géej gi, ak xaaju géej gi, ak xaaju ginnaaw géej gi. Su dee xaaj bi jiitu géej gi, la ci ëpp lépp ci jàngale li jëmoon, jàngale lu aju ci fiq gannaaw tawxiid, tawxiid ak fiq ak tasawuf. Ndax ko xam bi muy door a jug, lim njëkkee mooy soññ aw nitam ci sàkku xam-xam. Waxoon ne yéen murid yépp na ngeen maase xam ne digal naa leen ngeen dem sàkku ci xam-xam bu ngeen wérale seen pas-pasi diine ak seen jëfi diine. Àggee ci ne yooyu yépp nag, képp ku ci xamul dara te laaju ko ku ko xam, xanaa di doxi bakkanam, bi su dajee borom dana perte. Daan waaye li mënta ñàkk nag ci lu ngeen war a xam ci tawxiid, fiqh ak tasawuf ak atey ci aju, dig naa leen na dinaa leen ci taalifal ay téere. Lam dige woon mu def ko. Te Mooy bindal nañu ay téere yu jëm ci tawxiid, ñu mën caa tudd Mawaahibul Quddus, mën caa tudd Alxidmatul Mutahhara, mën caa tudd it Fathul Ghaniyil Mughni ak yeneen xitaab yu dul ñoom. Bu dee fiq, mu def ci lu doy sëkk, ñu mën caa tudd Al Jawharu Nafis ak sulusu ñaareel ci Tasawudu Sixaar ak sulusu ñaareel ci Tasawudu Shubaan ak yeneen xitaab yooyu sax. Bu dee tasawuf, te mooy nan la ñu fexee ba defar xol ak jikko, mu taalif ci Masaalikul Jinaan, Maxaaliqu Niiraan, Munawwirus Suduur, Nahju Xadaal Haaj, Xuqal Bukaa, Jaalibatul Buruur ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon yooyu téere bokkul ci téere yi ñuy barkeeloo, ñu ko jàngee ngir barkeelu, waaye dañ ko jàngee ngir xam ko jëfe la ca nekk. Li ëpp ci li jiitu géej gi ci loolu la jëm, la ca dolli xanaa ay xas day ñaan lay doon wala yu ko niru. Géej gi lim ci bind séddali ko ñetti xaaj wala ñeent. Benn bi déeyaale la, benn bi jihaad la, beneen bi séddali ko ñaari xaaj muy julli ak tagg, julli ci sax ak tagg. Ndax bi mu nekk ci géej gi atam mu nekk daf ko séddale woon ñaari xaaj. Juróom benn weer yu njëkk yi muy li ko dalee ci muharram ba ci jumaada thaniya, lim ci bind lépp mu jëmale ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom benn weer yi ci des dale rajab ba ci dul xijja, lim ci bind lépp mu ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na salaatu sitta bi mathi sitta taatihi batta maha tisaayi. Juróom benn weer yooyu julli ak juróom benn weer yooyu tagg, boole jël sama tànk teg ko fi mu ko tegoon di ko roy ci zaahir ak ci baatin. Ci lay waxit ne madxu nabiyi rasulil basitil ajabi min al muharrami daynun lii ila rajabi. Ci lay waxit ne ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madih. Liggéey boobu nag muy liggéeyu tagg ak julli, mu def ci loo xam ne kenn nitu Yàlla musa def lu ni toll, musa def lu ni mel, musa def lu ni rafete. Ndax waxal na boppam ne képp ko dem ba jot ne defal nga yoon saa su toll li ma ko defal mbaa lu ni mel, sa njort ndax na la neen sa njort loolee sañ naa ko ca àll ba di la xamal li ma ko defal ku dul man dootu nga ci. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Ya ca des nag ñu xam ne yooyu géej gi du yépp la ñuy jàng, la ci jëm ca déeyaale ak jihaad santaane wuñ ko ko jàng. Yañ santaane ko ko jàng mooy jëm ca tagg ak julli ci moom. Dama jël ci kilifa bu baax mu wax ne musiba yi xew ci àdduna, neen waxul Sénégal, waaye yi xew ci yeneen réew yi ñuy wër ci ay musiba, jàpp na li ko sabab mooy xas yi jàng te waruñu ko jàng. Ndax da ci am yoo xam ne jihaad la, te jihaad nag maanaam ngànnaay la, te ngànnaay bu jàmm rek xewee dañ koy wér. Yooyu mën caa tudd asmaa ahli badrin, ca la bokk. Fi na asiiru bi yam nañ ko lool, waaye ci la bokk, ak yeneen ak yeneen yeneen yoo xam ne jàng taxu ko jóg. Ndax si tubaab bi muy taalif yooyu dañu doon xeex ak tubaab yi, waaye daf ne mu mujj mu bàyyi ko. Ndax am na fu muy wax ne Jaahadtu bil xatti aduwallaahi. Am na it fu muy wax ne law annani lam atrukul kitaaba mujahidan bi hada bil itaaba la maata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu li ilahi xaafiri laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaxin muhlikin xannaasi. Dafa wax ne su fekkoon bàyyiwuma bind, su fekkee bàyyiwuma bind ngir di ci xeex ak tubaab yi, kon ñun ñëpp daañu dee ba jeex, ñun ñëpp daañu dee ba jeex. Mu ne waaye nag dama leen a jéggal ngir jëmmi sunu Boroom nga xam ne moo rey sama seytaan. Am na genn kilifa gu bokk ci njaboot gu mas a yor genn xasida, defe naa asmaa ahli badrin la. Ba ko gisee dañ ko këpp ci ay loxoom ne ko li nga def ne mi ngi mel ni fekk mag mu sox kënum baagal gone di fa ci gémmiñ gi, mag mu sox kënum baagal gone di fo ci gémmiñ gi. Kon nañu xam ne kon du yooyu ngeen di yëpp lañu jàng, waaye lañ jëm ci salaatu ak matxu moom yëpp lu ñu war a jàngale. La ca des mooy gannaaw géej gi. Gannaaw géej gi dafa waxoon ne képp kuy jàng alxuraan nang ca yéene suñ Borom génne la ci lim la tànnalut te tàbbal la ci lam la tànnal. Waaye kuy jàng ne genn xasida ci sama xasida yi na ci yéene lu ko soob suñu Borom dana ko ko defal. Daane bu dee nag ci li ma bind gannaaw ama sey naa bi karam ba ci mujjug liggéey bi, daane yooyu xasida ñoo gën lu dul alxuraan ak xadis. Daan la ci yee jiitu yi nag demewul noonu ndax suñu Borom nangu ca dara. Ci niñ mën a dégg nag nanguñ ko Sëriñ Tuubaa, danaa ko leeral saa su nekk. Niñ koy déggee mooy nanguñ ko mooy bu taalifee xasida tey la ko suñu Borom defal ci ay xéewal ak i jagle ak ngeen day rëy lool. Bu subaa mu def geneen xasida lam koy defal day rëy rëy boo xam dafay ëpp gee ëppin woo xam ne day xeeb lu njëkk la ba jàpp ne lee lañ nanguwut la. Loolu mooy ak ñàkk na ko ci aw giseen. Waaye lañ lam jàpp ne nanguwut mën naa faj mboolem aajo àdduna, maanaam ku nekk sa aajo daal sa alal lépp mën na ko faj. Waaye nag mel na dem na ba bu njëkk ba yàgg lu mujj lu njëkk la lam ne woon nanguwuñ ko ñu yéegal ko ci lu mujj li bañ bokk baat. Loolu lan moo ñu koy tegtal mooy li wax ne xabilta lii min asasin li balsasi munabbihan fii daaka amal asasi. Yow sun borom la ko dale ca asasi, asasi mooy ca Mbàkke Kajoor njëlbéenu liggéey bi ba ci balsasi mu ñaareelu atum njaareem nangu nga lépp. Ma waaye nangu gi ne yaa ma ko xamal ci atum lasasi, nee na at mi ñëw njaareem ci la ko sun borom doon xamal nangu nga lépp. Kon demee ba muy wax lee booba xamaluguñ ko ne nangu nañ ko, gannaaw bi li ko doon xamal nangu nañ lépp. Kon nga jàpp ne kon lu njëkk la ak lu mujj yépp ñoo bokk àtte ci lu ci waay fas am ko ci. Ñu toll jamono joo xam nag li ma da sant Yàlla mooy ndaw ñi, li ëpp ci ndaw ñi jóg nañu dëgmal xasida yi, muy lu am solo lu ma da sant Yàlla. Waaye may saa xaw a am lu tiit tuuti. Lañ ci tiit mooy sóobu ga war naa ànd ak ràññee, ànd ak ràññee ci nañ ko war a jàppe, niñ ko war a fonke, niñ ko war a jànge ak taxawaay ba mu laaj. Leen nit ki mën naa sóobu te du jaxam loola. La Sëñ Musaa Ka doon misaali Sëñ Tuubaa di ko misaal ci ak dex, na dex nag am na njariñ, am na lor. Soo dee mën nga caa sangu, fóot ca, naan ca, duy ca yóbbu, waaye mën nga caa dem it lab ca. Xasida yi noonu la mel. Mu mel ni kon Xam gi da ci am solo lool, ndax mën naa defar àdduna li ci biiram, waaye mayees na ca loro itam. Xasida du lor, xasida du lor, waaye mayees na ca loro. Nañ bàyyi xel waxin bi, xasida du lor kenn, waaye mayees na ca loro. Danaay faral di leeral defar gi muy defar, defar gi muy defar. Genn kilifa gu mag dañ koo laaj Masiixu Dajjaal. Masiixu Dajjaal dañoo wax ne mujjug jamono lay ñëw. Su ñëwee it mën naa wër àdduna ci benn xefinu bët. Su ñëwee dana yàq àdduna ba mu yàqu yi xeet, dafay amee sawaram ak ajjanaam. Képp ku ko gëm mu tàbbale ci ajjanaam, ku ko wedd mu tàbbale ci sawaram. Waaye ka tàbbi ci sawaram mooy tàbbi ci ajjana Yàlla, ki tàbbi ci ajjanaam mooy tàbbi ci sawaru Yàlla. Kilifa koy wax ne jàpp na ne Masiixu Dajjal mooy li ñu tudde communication fi nu toll. Xool communication ni mu mel, ni muy yàq. Xam nga internet, li ñu waxoon Masiixu Dajjal mën naa war a àdduna ci benn xefinu bët, mooy internet soo ci publier dara ca saa sa àdduna sépp ca daal di jot. Da ngay publier mel mi rek, àdduna sépp jot ci ca saa sa. Kon loolu mooy wër àdduna ci xefinu bët. Nga gis la muy yàq ci ay jikko, la muy wëlbati ci ay xel, li muy jaxase, li muy yàq ci ay diggante ak la ca xew lépp, ñi ko ci gëstu xam nañ ko. Mu ne waaye nag Masiixu Dajjaal nag bu ñëwee ba dem, ci la ko ñu tuddee Mahdi yi du door a ñëw. Su Mahdi yi ñëwee nag, li Masiixu Dajjaal yàqoon lépp moo koy defaraat balaa àdduna tukki. Mu ne Mahdi yu moom yi nag mooy xasida. Tegtal bi mooy boo xoolee ci dëkk yi gën a rëb ci Sénégal, dëkk yi gën a rëb, xool fa mel ni Dakar, fa mel ni Mbuur, fa mel ni Thiès, nga xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne ay jam boo xoolee ñaar at ci gannaaw bokk na ci dëkk yi gën a rëb, nga xam ne lu bon fa la gën a ëpp, fa la gën a tasaaroo. Ndaw ñëpp la doon seen yitte mooy football, dem boîte, baali ak yu ni mel. La ëpp ñanoon di xasida wëlbati na leen bala ñu bàyyi lu bon, footballatuñ, di sol lu yiw, di jàng xasida. Kooku defar xasida rek moo ko man. Ba day mel ni xasida dëkk yi gën a day mel ni xasida fa la juddoo. Doo xam la fa nekk ci kuréel xasida ñaata la, na muy toll, Yàlla koy xam. Loolu kon muy liggéey bu rëy boo xam ne xasida liggéey na ko. Waaye Sëriñ Saaliwu Mbakke radiyallahu anhu lépp jaare ci loxoom ci ak ayam, Yàlla defal ko ci ndimbal ak tawfiq ba loolu yi mu liggéey ko ci réew mi. Tatawaat loolu sax rek day gën a rëy, di gën a yokk, di gën a jëm kanam. Bu dee ki ci nekk nag, la ci jiitu ci li ko ci war mooy ki ko jëfandikoo war naa am laabu biir ak laabu biti. Laabu biir mooy sa xol war nga ko setal wicc ci lépp luy ab gàkk. Gàkki xol mooy kiñaan, rëy, soxar, bëgg àdduna, njisal, bañ ab jullit ak yu ni mel. Sab xol danga koy setal moom set wicc ba lépp looy jëf ci Yàlla dong mu tax, mooy la Alxuraan di tudde xalbun salim. Te sunu Boroom nee na kat ëllëg lu ko nit mën a indi lu loolu soxlawul, ku ko indil alal soxlawul, ku ko indil njaboot soxlawul, lam soxla mooy ku ko indil xol bu set wicc. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ata Allaha bi qalbin salim.
Sëriñ Tuubaa misaal nañu ko ba tàyyi, wax na ne bis dafa mas a fajaru ci daara ji. Bi mu agsee ne leen mbaa biddanti wu leen, ñu ne ko déedéet. Mu ne ko bëgg wërsëg di daawu ko def, waaye tey nag dama leen a bëgg a jox gàllaaju tul. Gàllaaju tul daan ne tul nag mooy der bu dëgër. Daa tomb ñetti tomb ne bul yéene kenn lu bon, bul wax kenn lu bon, bul def kenn lu bon. Kon ku la yéene lu bon lii, mbaa mu wax la lu bon lii, mbaa mu def lu bon lii, ca moom rek lay dellu. Tu la koy jox su ngeen ko takkee du toj. Tu la moom joo xam ne su ngeen ko takkee du toj. Mas naa waxit ne soo saxee ci yéene aw yiw, ku la mën a bañ dana la mujj sopp. Soo saxee ci wax aw yiw, ku la mën a ŋàññi dana la mujj tagg. Soo saxee ci jëf aw yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Kon loolu mooy xalbun salim. Laabu bitti gi nag mooy ngay laab ci sa jëmm, ci saw yaram, say sër ak barab bi nga toog di jàng xasida. Xasida ku koy jàng da ngaa war a set wicc, di sol lu set wicc, di laal gët bi parfum. Soo ko mënee it nga wutal ko waxtu moo xam ne waxtu bi ko jàng da ngay wéet, toog jublu xibla, toog toog yi ni kuy julli, maa nga feram lay te bañ a wax, bañ ko boole waxtaan, mën a teewal sa xol. Loolu mooy la ca gën su jàpp dee. Yeneen waxtu yi ngay am jot ne ci leneen itam nag, diggante boo am jot rek nga jàng xasida it mënee su ne jàng lépp, waaye danga ci wut aw sas. Moo xam sa sëriñ tànnal la ko, maa nga tànnal ko sa bopp, waaye wut ci aw sas woo xam ne dangay fas yéene lii moom bis bu set lu mu xat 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 na nga fexe ba jàng ko. Leneen loo ci mën a doon nag dolli ko ci, waaye lii moom mooy sas wi nga xam ne bis bu set danga ko jàng. Soo àggee nag loo ca mën a dolli dolli, loo ci mën a dolli nga yem ci. Waaye li ma xam ne cut capet baaxut. Tey nga jàng lii, ëllëgee, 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 bu ñu ne jàng baax na rek nga jël jàng ñetti fan teg, ñu ne waat geneen baax na nga wàccaat jël dem ca kooka, loolu baaxut, da ngay sax ci lenn. Am na ko mosaa Sëñ Saalihu mu ne ko fonkal yépp te jàpp genn, fonkal yépp te jàpp genn, wala jàpp yenn. Moo tax kuréel yi bari, ñii di soppi Jaalibatul Maraaxib, ñii di soppi Mafaatihul Bichri, ñii di soppi Taysirul Asir, ñii di soppi Nuuru Daarayni, ñii yeneen, ñii yeneen, ñii yeneen. Waaye ku ci nekk nag bu mu jàpp ga nga jàpp bu mu tax nga xeeb geneen mbaa nga doy geneen. Te loolu nag gis nañ ko mi ngi am. Gis nañ ne ku ne nga jàpp ba gis ca mbóot tax na nga bëgg a doy dalee ca des. Bàyyi xeebante di ci am ci kuréel yi, jàpp ne ko bokk ci gi nga bokk doon jàpp ci dara, loolu njuumte la, njuumte la. Dem naa ba dégg ñu ci wax lu doy waar, loo xam lu ëpp wax la, ndax dem naa ba dégg ñu ñoo xam ne dañ maanaam ñoom Mawaahibu boobu gis boobu mu xaddamaat gone yu ndaw yi lañ leen tuddee, gone yu ndaw yi. Loolu dégg naa ko, loolu lu garaaw lu doy waar la. Li Sëriñ Tuubaa bind lu ndaw amu ci. Am na ko ma ci Sëñ Abdou Lahad ne ko damaa bëgg nga wax ma xasida gi gën ci xasida yi ma di ko jàng. Sëñ Abdou Lahad ne ko demal nga indi ma gi nga jàpp ne moo ci yées man ma di ko jàng. Demal nga indi ma gi nga jàpp ne moo ci yées man ma di ko jàng. Li Sëriñ Tuubaa liggéey lu tuuti amu ci, lu ndaw amu ci. Ku ne kon jàppal nga nga jàpp te fonk yépp, jox yépp gëdd, jox yépp seen wàccuwaay. La ko may nag mën ngaa yàqale far.
Ndax mbirum nitu Yàlla soo weddee dara rek mën ngaa yàqale ba faw. Kon gi nga tànnoon ba gis ci mbóot mu di la jariñ, mën ngaa xeeb leneenam mu far ñàkk lépp. Kon nag loolu lu ëpp def la, ku ko doon def nanga ko bàyyi. Xasida yi ma ne suñu jàng yëpp, waaye ni ma waxee léegi da ngay jàpp lenn la nga sax, boo ca saxee ba mu wuyu la, ya ca des yépp day indaale mbóotam. Maanaam boo jàppee genn xasida def ko muy sa xasida wala yenn di ko jàng sax ca sax ca sax ca, day mujj leer xasida googu daf lay wuyu si. Bu lay wuyu si nag day indaale leer xasida yee nga mënta jàng yépp, yépp day dikk fekk si la ci sa genn gi nga féete woo mbaa sa yenn yi nga féete woo. Loolu dana ko misaal wax ci seen laxat waxoon ci ne yi baax dafa bare bare ba nga xam ne dafa mel li baax dañ ko boole muy aw say ñu takk ko. Kenn mënta tëdd ne jàkk say wi yàlla ndax ak diisam, waaye nag ñu tas say wi ku ne ñu jox la ca ak matt, ne la matt gii kat na nga ko fonk, ku la gis na la gis ak matt gi, ku la xam na la xam ak matt gi, foo toll na nga koy lang-langee. Ne boo téyee matt googee sax di ko fonk, di ko teral, di ko toppatoo, mu ne kenn su jógee ci mbooloo suñ ko gisul dañu yebal kenn ne ko demal nga seeti ko. Ka seet si bu ñëwee nga téye ko def ko na nga def morom ja, fonk ko teral, day daal toog du dellu. Su yàggee ñun nañ yebal keneen, su yebal keneen mu dikk mooy nga boole ko ñaari morom yi fonk ko teral toppatoo ko, day toog moom it. Mu ne ñaar na su jógee ci mbooloo te desu suy jógaan mbooloo mi fiy jógandoo, su mbooloo mépp jógandoo ñëw na nga booleen teral mbooloo mépp toog, kon genn matt nga yor léegi sa yooyu fekk si la. Kon loolu mooy boo saxee ci génn xasida jox ko gëddaam jox ko yitteem, bu yàggee mbooti xasida yépp fekk sa ci sa xasida googu yi. Moo tax ñenn ñu nekk gañ jàpp lay muy ci mboot tax nañ jàpp ne lii dong la Sëriñ Tuubaa bind, wala boog Sëriñ Tuubaa moom am lépp ci xasida gii képp la ko def, waaye fekk la nga ci yëg moom la ca kee ci xasidaam, moom la kee ci xasidaam, moom la këlee ci xasidaam. Kon mooy la fete mooy xasida yépp làmboo mbóot, yépp làmboo njariñ, yépp fees dell la ko leer. Kon nag ñu gën koo fonk bu baax a baax, tey bañ a doy dal alxuraan, ndax bari na ñoo xam ñu ko jàng ñoo xam ne bàyyi nañ jàng alxuraan, te Sëriñ Tuubaa da koo digle: kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri bi xatu si. Sëriñ Tuubaa ne képp koo xam ne man nga yaakaar, képp koo xam ne man nga yaakaar, digal naa la bis bu set na nga jàng alxuraan. Adim tilaawatan li dal kitaabi walaw xalaasata min al ahzaabi. Saxalal bis bu set jàng alxuraan donte ñetti xisib la. Loolu ndigal Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa boo ne moom nga yaakaar lim digle danga cay sax. Kon de jàng alxuraan bu baax, jàng xasida bu baax. Moom ca boppam mas naa wax ne dee leen jàng al dee leen julli, dee leen julli tey jàng alxuraan, tey jàng xasida, tey liggéey bu baax. Daana dee leen julli, ndax su ngeen dee julli mooy tax suñuy lim jullit yi boole la ca, te lépp luy tax suñuy lim jullit yi boole la ca loolu mat nay def. Daan dee leen jàng alxuraan ndax mooy tax bu ñuy lim ñooñ Yàlla limaale la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim ñooñ Yàlla bu limaale la ca loolu mat nay def. Dee leen jàng sama xasida yi ndax mooy tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ca loolu mat nay def. Daan dee leen liggéey bu baax ndax mooy tax ngeen man yii, mooy tax ngeen man yii. Ku liggéey it amoo loo jàpp, dootal julli, dootal jàng alxuraan, dootal jàng xasida. Kon liggéey ba am loo jàpp mooy tax nga man yooyu. Yëg naa ne it am nañu jàng xasida ba bàyyi julli, wane ne xasida yi moo gën julli. Waaye Sëriñ Tuubaa mi ko digle dafa war ne moo ci war defoon xasida yi naafila laa ko def, waaye farata yi ëpp naa bàyyi. Ci biir xam nga dañoo sukkandiku ci bay mu wax ne Waj'al kitaabatiya min dal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Su borom na nga def te na nga def Sëriñ Tuubaa nag mooy lu am ba noppi la, ndax Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Demba Kebe dafa wax ne Sëriñ Tuubaa neewoon na li ma wóotale gaay baax yi ma jiitoon mooy ñoom dañ daan ñaan seen borom di leen may, man nag sama borom daf may may ba noppi ne ma nag ñaan ma li ma la may. Moo tax wàcc xali Sëriñ Tuubaa jooju gis lu am ba noppi la. Mu ne maa ngi lay ñaan nga def sama xasi sa li ko dal ci bisu tey bii sama mbind na féete kaw julli gu ñu nangu, féete kaw koor gu ñu nangu. Waaye ci biir xasida googu la waxaat ca biir ne am na fuy wax ne nu ko waxeeti man fi ma man laa yekk man laa yasjudu nu waxeeti bay bi yéen ahlu xasida yi yow ba xam daal yow suñu borom yaa ma dàqal, yaa ma fegal képp ku dul julli, képp ku dul julli suñu borom dox nga sama diggante moom, dàqal nga ma ko, sori nga ma ko. Kon boo julliwul Sëñ Tuubaa nee na sori nga ko, suñu borom dàqal na ko, kon mën ngaa jàpp ne yaa ngi ci biir mu nag fekk génn ko. Kon yooyu yëpp dafa mat di moytu, tax génn xasida gi ci la wax ñaari wax yii. Moo tax na kon lu mu doon rek boo ko teg ci ni nga ko déggee yow mbaa ni nga xalaate, waaye danga ko teg ci xam-xam bu wér. Moo tax nga jariñ ci nit ki lu mu xamut mën na caa loru te du ko yëg. Tey sëriñ bi waaw dafay am ay tolluwaay, te xasida gu muy tànn bu nekk tolluwaay ba mu toll dafay jeexital ci xasida gi. Kiy jàng xasida gi loolu dafay jeexital ci moom. Waaye lu mën a doon daal boo sellalee seetal sa xol te jàng ko ni nga ko war a jànge, faaw da nga jariñu tey, da nga jariñu ëllëg. Ñu ngi jéglu baax ñu wax waxtu jeexal. Yàlla Yàlla bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa naka nu suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.